Question bi mooy maanaam beneen partie bu mujj bi. Mais gis nañ ngay def ay émission ci télé, ci WhatsApp yi, partout, di wax ci wàllu beauté. Soxna Mariama, ñenn ñi sax jàpp naan soxna Mariama, docteur Mariama, ñenn ñi ko Mariama. Ndax soxna Mariama moom dafa def médecine wala da koy gëstu ni, wala fan la jànge yooyu, wala dafa def médecine?
Alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla dafa dogal loolu dafa nekkoon loo xam ne sama passion la woon. Dama ne woon man bis ma jàngoon ba am yenn niveau yi, dama de kii laa bëggoon def, médecine laa bëggoon def. Dama bëggoon affaire médecine. Ba bi may gën a nekk xale sax, ordonnance bu ñu ko bindalee nit bu ñëwee ci kër gi sax, li may njëkk a def, maay génnee notice bi. Damay génnee notice bi, xam nga, di lire ak yooyu. Ba pare turu garab yi tamit dama ko doon jàng, wala suñ ma bindaloon garab nii, man balaa ma ko doon naan sax damay dugg internet.
Xool.
Waaw, dem xool garab bi, composant yi, effet secondaire yi ci nekk ak genre mel noonu. Comme man li ma dama am problème allergie. Donc garab yu bëri su ma ko naanee rek damay am yenn saa yi effet secondaire, ay yaram yuy xasan ak genre yu mel noonu. Léegi ci loolu noonu laa commencé, ma ne bon, man pourquoi pas waruma mën di gëstu le fait que man allergie bi nii ak yooyu, ci wàllu loo xam ne ay yoo xam ne naturel la. Man bañ naa ko sax, su may def émission sax dama naan lépp au naturel. Xam nga, ma ne ñun xoolal gàncax gi ñu borom bi subhaanahu wa taala defal. Boo xoolee xobu siddéem, ah, xobu buy yi, yooyu yëpp, ba ci dank bi ci solom ak yooyu yëpp, mu am ay vertu yoo xam ne da cee nekk. Si laa commencé nag di dugg, di xool, di gëstu, di ci jàng. Gis nga, yenn saa yi ma jékki-jékki ne xaaral, pourquoi pas su ma duggee xool huile yi, comme par ay huile fenugrec, ay huile xabat sawda, yenn huile, huile carotte. Damay toog di xalaat daal, ma ne carotte nan la war a mën a amee huile? Ma ne non, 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 carotte mënul génnee huile. Ma xoolaat beneen fruit, ma gis ñu def ko, ma ne ko lii lan la war a mën a génnee huile? Ma ne bon, xaaral, ma daal di tapé, di def samay recherche. Ci laay xam ne ma ne ah, kon nii la. Yu bëri kon macération lañ koy def, du moom dafay génnee huile. Macération mooy maanaam.
Macération mooy?
Mooy par exemple xulba, soo jëlee comme par exemple xulba. Xulba amul huile. Xam nga.
Ah, amul huile.
Carotte déedéet, amul huile. Léegi may xool di xool di xool, su ma xoolee composant yi, ma ne kon lii macération lañ koy def. Ma ne xaaral.
Macération mooy lan?
Macération mooy maanaam bu par exemple bu fekkee comme huile carotte, wala huile de citron, wala ay huile jinjeer, da ngay xool yooyu, xam nga boo ko bësee amul huile. Léegi macération mooy da ngay jël benn huile, boole ko ak li nga xam ne mooy soit xolitu orange bi, wala xolitu limon bi, wala xulba bi, macéré ko. Après loolu moo lay jox huile bi.
Gis nga, nga mixé ko, nalaat ko.
Doo ko nal. Comme par exemple tey jii buñ ne woon huile essentielle orange. Xam nga orange boo ko xoolee, boo ko bësee nii, di nga xoolee day mel Lu niin.
lu niin. Waaw.
Léegi lu niin loolu buñ ko pressé, est-ce que mën na la génneel huile bi ñu soxla?
Déedéet.
Carotte tey jii boo ko mixé woon, bës ko, est-ce que dina génne huile? Dañ koy macérer. Léegi bu dee comme par exemple orange bi, da nga koy râper. Boo râpé zeste bi, après les soit da ngay jël huile d'olive, wala huile d'amande douce, wala huile de coco. Yooyu ngay jël, huile yooyu noonu, moom ngay boole ak li nga xam ne moom mooy xolitu orange bi, wala xolitu limon bi, def ko bain-marie. Moom mooy dem ba lii, après moom ngay jël, boo ko seggee, loolu moo lay jox li nga xam ne moom mooy.
Alhamdulilah.
Yarhamukallah. Xam nga, moom moo lay jox huile boobu. Bu dee huile xulba bi tamit noonu la, ñoom dañ koy macérer tamit. Soit da ngay jël huile, da ngay jël xulba bi ak li nga xam ne moom mooy huile d'olive bi, moom ngay boole. Am noo koy defee, soit nga jël ndox. Par exemple soo jëlee kaas huile d'olive, nga jël demi kaas huile d'olive, nga jël kaasu ndox ak grain bi, moom ngay boole, daal di teg mu bax, wàññi gaz ba mu ndaw, doo ko sori parce que xulba dafa gaaw a xëm. Léegi noonu nga koy yëngale ba ndox bi bu demee ba fer, après nga sotti ko ci bocal verre, bàyyi ko 24 heures. Après boo xëyee nga segg ko, nga am li nga am ne moom mooy huile kii bi, xulba. Léegi pour conserver ko, conservateur, mën nga jël li nga xam ne mooy toujours lii xolitu limon bi wala limon, conservateur la, parce que dafa am acidité boobu moo koy conserver. Wala nga def ci li nga xam ne mooy vitamine E. Au fur et à mesure gëstu bi noonu may gëstu, di xool yenn vitamine E yi, man léegi man su ma gisee par exemple vitamine E wala benn vitamine, damay dem rechercher vitamine E naturel wala nangam naturel. Nga ñëw fekk ko, par exemple vitamine E di nga ko fekk ci bisaabu xonk. Gis nga, boo bëggee luy conserver, di nga ko fekk ci li nga xam ne moom mooy limon. Gis nga, ci laa ne pourquoi pas, ci laa commencé nag Am benn groupe bu njëkkoon créé, ñuy def wàllu astuce ak beauté. Comme dama doon yëngu ci wàllu létt noonu, benn moment dama ne xaaral diw yi tamit may recherche di xool bu ci nekk, damay xool bienfait bi fi nekk ak lan la war a mën a apporter li nga xam ne moom mooy yaramu nit ki wala lan mooy karawu nit ki. Ma daal di commencé test bi, man sama bopp laa ko tàmbalee. Ma defar sama huile, su ma defaree may sama benn xarit. Ma defaree diw tamit noonu, ñu commencé naan ma: "Yow, sa diw yi ngay defar baax na noonu." Après c'est la commencé nag di defar crème de cheveux yi, mooy diw bopp yoo xam ne yu naturel la, ay beurre de karité, ay beurre de cacao, ay huile ak yooyu. Tey ji nga xool li nga xam ne mooy garabu niim yi, niima niim dafa am solo lool sa, macha Allah.
Garabu niim ban na am na njëriñ?
Torop.
Ah, boobu moom ban njëriñ la war a am?
Parce que da ngay xool yenn saa yi da ngay dugg ci commerce, ñu jaay la ay savon à base de neem. Waaw, parce que niim bi, soo jëlee tey jii mooy tool suñ bañee muy yàqu ak yooyu, doomu niim bi dañ koy jël, am na nu ñu koy mélanger ak ndox mi, boo ko ci defee benn insecte du fa jege. Xobu niim bi tey jii, bu fekkee nit ki dafa am ay problème mu góom wala ay yaram yuy xasan, bopp bi am ay góom, ay karaas ak yooyu, xobu niim bii nii moom ngay jël ak tuuti doomu niim bi, daal di koy mixé. Soo ko mixé, parce que niim dafa toxique, du bëri. Soo ko mixé boole ko xobu niim bi ak tuuti doomu niim bi.
Xobu niim bi ak Waaw.
Soo ko mixé, nga boole ko ak huile d'olive, nga macéré ko comme ni ma la wax noonu nag, mais da ngay def ndox, def ko ci bouteille bi, teg ko ci kawam, mu nekk bain-marie. Après loolu noonu moom ngay jël, après boobu nga segg ko, nga am sa huile de neem. Teeñ moo ci gaaw, karaas baax na ci. Bu fekkee xale bi dafa am bopp bi am ay góom, karaw yi dagg yooyu, fu am góom rek da nga koy diw, da ngay gis ni macha Allah. Parce que am naa xale yi ma yoroon noonu, problème boobu moo leen sonaloon, mais ma yóbbu ko ci benn mooy fajkat tradipraticien yi. Bi ma calculer lim ma wax lépp lépp lépp, affaire bi cher lool. Ma ne man pourquoi pas war ma mën a defar saabu bi, pourquoi war maa mën a defar saabu niim, ma defar beurre de karité boo xam ne à base de neem la, defar huile boo xam ne à base de neem. Traitement bi, lii lañ amoon waga, mais une semaine dama leen jëlee daal, une semaine góom yëpp wow. Bi ma leen yóbbuwaatee daara ji, ustaas bi moom mu ne ma: "Lii de soxla naa ko sax fii ci daara ji." Mu ne ma: "Lan nga leen fajee?" Ma ne ko niim. Dama dem ut xobu niim, raxas ko ba mu set ak tuuti doomu niim, ma boole ko ak huile d'olive. Ma ne ko ma mixé ko. Bi ma ko mixé, ma teg ko bain-marie, après ma segg ko, ma am sama huile. Après ma jël xob yi, mixé ko ak karité, def ci huile d'olive, ma teg ko nee. Ma defar sama saabu, saabu boo xam ne niim yi, xobu niim yi moom laa jël, boole ko ak saabu. Léegi su ma xëyee ma sangee leen, su ma leen sangee ak saabu ba pare, bopp bi ma jël huile bi wala yenn saa yi ma jël karité bi, moom lañ doon diwul une semaine, macha Allah, Yàlla def ci tawféex boo xam ne subhanallah. Ba ma leen dolloo daar bi, ustaas bi moom dafa yéemu. Te xale bi dañ demoon ne karaw bi foofu ñu dagg ko, man leen buñ ko dagg parce que jigéen la. Mais bopp bi yëpp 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 a yàqu woon. Xasan xasan yi nekkoon ci yaram bi yëpp dafa arrêté.
Ah, macha Allah.
Parce que am na ñoo xam ne tey jii ubbi nañ ay boutique yoo xam ne dañuy jaay ay produits bio. Xam nga, man yenn saa yi damay dem foofu xool saabu niim yi, saabu neb-neb bi, ah, saabu sump ak yooyu yëpp, te pourtant fii lañ koy defaree. Fii lay jógee. Mais ñoom dañ koy jël, tubaab yi yóbbu ko, defar ko ba pare, indiwaat ko fii di ñu ko jaay. Xoolal lii nga xam ne mooy bisaab bu xonk bi. Hibiscus lañ koy ci français, bisaab bu xonk bi ñuy def jus di ko naan. Amul lu ko gën a baax si sëqal karaw. Waaw, noonu la baaxee ci yaram. Parce que tey xoolal, da ngay gis lii, am na produit yu bari ñuy jaay à base de collagène. Ñu koy naan ne dafay régénérer yaram ak yooyu. Bisaab dafa am collagène bu naturel. Te ñu am na diw yu bari wala shampoing yu bari yoo xam ne dañ koy defaree. Waaleykum salaam.
Aleykum salaam.
Dañ koy defar ak li nga xam ne moom mooy bisaab bu xonk bi, te mi ngi fii ne fi xas. Gis nga. Te baax na tamit bisaab boobu ba tey ci loo xam ne toilette intime pour jigéen ñi.
Ah, macha Allah.
Xam nga wàllu kanam yu xasan, mën nga ko jël moom di ko di infuser ko, après di ko raxasoo, dafa baax. Baax na tamit ci jigéen ñoo xam ne.
Moom bisaab bu xonq.
Waaw, bisaab bu xonk bi. Gis nga, baax na tamit ci par exemple wàllu infection. Wala yenn saa yi da ngay xool nit ñi léegi façon produit bu ne la ñuy jënd.
Infection yi bu dee nit ki da koy naan wala bu dee infection
Voilà, bu dee infection da koy jigéen da koy raxasoo.
Ah, aywa.
Ah, ngay xool xorom polle bi, 100 francs nga am xorom polle. Amul lu ko gën a baax ci karaw, amul lu ko gën a baax ci yaram. Aphrodisiaque la. Ñuy dem jënd naan ay ngóor ak keng ak yooyu noonu. Bisaab bu xonk bi, xorom polle ak jar ak jinjeer yi, boo ko boolee dara gënu ko te et puis dafa naturel.
Macha Allah.
Gis nga.
Du am benn produit chimique.
Voilà, mi ngi noonu. Man nag kon affaire bi fa la jóge daal, di ko gëstu di xool. Te man su ma gëstoo pare na ma koy essayer xool. Mais boo xoolee wala xale yi am ay góom ak yooyu, ma ñëw defar benn affaire, benn huile. Mi ngi noonu. Xoolal xottu butéel bii ngay gis nii.
Garabu xottu bi.
Garabu xottu butéel.
Am na njariñ kon.
Torop.
Ban njëriñ la am?
Gis nga xale yi yóbbu ci sër yi, sirop yooyu ñu leen di jox noonu, ñuy sëqat ak yooyu, xottu butéel lañ koy defaree. Waaw, xottu butéel ak laurier.
Laurier mi?
Laurier mi ñuy def ci togg.
Kon laurier am na njëriñ.
Bu baax.
Ah, laurier kat ñun yéen jigéen ñi daanaka da ngeen koo bàyyi sax, da ngeen ko daan def.
Subhanallah, laurier, gis nga sooy togg, li nga xam ne dafa am graisse bu bëri, boo ci defee laurier, excès de graisse bi yëpp da koy génnee. Ba pare nga togg dara mu xaw a xëm sa, raxasal say laurier ba mu baax, nga def ko ci. Dafa bëri ay njëriñ wàllu asthme.
Waaw, ñëw nañ ci tuuti ci laurier moom.
Mi ngi noonu ci laurier.
Laurier nag ñu ni dañ ko day bëgg a disparaître ci Waaw.
Dafa baax, gis nga huile laurier bii. Am lu ko gën a baax sax pour di masser wu.
Huile massage ni yaram.
Massage, xam nga ci wàllu astuce ak beauté, astuce ak beauté lépp la kii daal. Wàllu esthétique, xam nga wàllu yoo xam ne yu naturel yooyu defar sa kër, comme ni ma la wax man wàllu allergie bi. Même man yi nga xam ne dañ koy nettoyer meuble, man duma ko jënd, damay koy defar. Yow da ngay lekk sa orange ba pare, xollit yi nga war ko sànni, wala limon nga war ko sànni. Bu ko sànni.
Boo ko sànniwul noo koy def?
Xam nga noo koy def? Daggateel say xollitu orange wala xollitu limon, nga jël vinaigre, vinaigre bu weex bii, butéel 500 lay jar, nga sotti xollit yi ci butéel bocal vert, nga sotti ci vinaigre ba mu muur ko, nga tëj, nga bàyyi.
Vinaigre bi ngay boole ak xollitu limon yi.
Xollitu limon bi wala xollitu orange wala xollitu pamplemousse. Bàyyi ko 15 jours. Après nga segg ko. Gis nga loolu nga ci jël noonu, moom ngay fompee meuble en bois yi nga gis nii. Moom lañ koy fompee ba pare, xet bu neex la am.
Ah, macha Allah.
Waaw, man moom laay nettoyer samay meuble ak yooyu, lave vitre bi moom laa koy def. Xam nga mu am yoo xam ne yow yu naturel. Xam nga du am benn effet secondaire bu fekkee da nga am problème allergie ak yooyu. Gis nga laurier, huile am noonu la baaxee pour wàllu massage, dafa baax si ay.
Laurier, est-ce que moom baax na ci wàllu bu dee feebar yi ne ci wàllu biir?
Ah kay.
Yaram yan la ci baax?
Baax na, comme li ma la wax, wàllu asthme wala wàllu diabète. Xam nga loolu bu ñu demoon ba benn émission boo xam ne dañ leen si doon gën a yaatal sax.
Waaw, doon ci ñëw. Lii nii dama koy dagg sax.
Mi ngi noonu li nga xam ne mooy Laurier mën nga ko jël di ko baxal, di ko naan, baax na ci wàllu diabète, baax na ci wàllu asthme.
moom koy continuer rek, waaw.
Xam nga maa ngi doon wax ci kii bi nu mu tudd, subhanallah, nu mu tuddati sax, xottu butéel. Xottu butéel bi moom la ñuy jël ak laurier, baxal ko ak suukar ba mu nekk sirop, bu xale di sëqat nga di ko jox muy naan.
Xottu butéel ak laurier.
Ak laurier.
Nga baxal ko, maanaam xottu butéel bi boo ko masalan tey bu ma amoon xale buy saqat.
Waaw.
Xottu butéel ñaata xob laay jël?
Par exemple.
Bu dee laurier bi ñaata xob?
Mën nga laurier, mën nga jël ay 3. Xottu butéel bi mën nga am ba ay 5. Xam nga xottu butéel comme nii nga daggat kee, boo ko daggee, raxas ko ba mu set, nga jël sa ndox Evian, nga jël sa xaaju genn wàll liibar suukar, nga boole ko ak moom.
Ndox Evian yi nan lay toll?
Ndox Evian bi par exemple mën nga jël benn kaas, demi kaas.
Demi kaas.
Soit tamit mën nga infuser sa kii ba pare nga soog ko def sirop. Léegi da ngay jël genn wàllu kaas bi, wala nga jël kaas bu mag, nga baxal ba mu bax rek, fekk raxas nga laurier bi ak xottu butéel bi. Parce que loo gis lu nekk ci garab, infusion moo gën.
Moo gën.
Nga koy baxal parce que soo ko baxalee presque li ci nekk li ci bëri ay Day dem.
ferñeent yi day dem.
Léegi su ndox mi baxee rek, nga def ci laurier bi rek, fay gaz bi, upp, bàyyi ko mu fanaan. Boo xëyee, nga segg ndox mi. Soo ko segg, nga jël xaaju genn wàll liibar suukar ak ndox moom nga seggoon, daal di teg ci marmite di yëngal la ngay yëngal. Boo yëngalee, gis nga suukar si day seey ba day dem ba nekk sirop. Léegi bu demee ba nekk sirop, nga jël xaaju Genn wàll liibar laa wax.
Suukar bi ku quantité bi ñaata lay doon wala suukar bi day yem? Xaaju genn wàll Du bari.
Gis nga. Dina doon, xam nga genn wàll liibar xaajam.
Waaw.
Comprendre?
Vraiment.
Aywa, léegi nga jël sa benn bouteille boo xam ne sirop bu jeexoon la, nga daal raxas. Soo ko raxasee ba mu set na nga baxal ko. Nga baxal ko ci ndox mu tàng. Soo ko baxalee pare, dëpp ko ba mu wow, fomp ko ba mu set. Léegi loolu nga def noonu, xam nga dina xaw sakkan. Après léegi nga sotti ko sa bouteille, daal di tëj. Boo tëjee, nga tegaat ndox mi, baxal ko ba mu bax, nga bàyyi ba mu sedd, nga teg sa sirop. Xale bu sëqat nga may ko kuddu matin, midi, soir. Lu naturel la.
Kuddu mag wala bu ndaw?
Suuru, waaw.
Kuddu mag wala bu ndaw?
Bu ndaw bu dee xale. Gis nga bu dee mag tamit, par exemple boo amee ay problème sinusite ak genre yu mel noonu, xottu butéel bii moom ngay jël, da nga koy suuroo, ngay Trop.
Ah, baax na sinusite. Suuroo, ça veut dire da nga koy def ci ànd bi?
Déedéet, non, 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 si ndox da nga koy baxal ba mu lii, après nga sëgg ci. Dafa baax.
Ni muy saxaaree noonu ci ndox mi sëgg.
Ni muy saxaaree Noonu ci ndox mi noonu. Beneen bi tam mën nga ko def huile. Gis nga wàllu rhumatisme, yax yu metti, arthrose ak yooyu noonu yépp, huile bi noonu la baaxee pour di ko maase wu, huile xottu butéel.
Ndax xottu bi de li garab yi gudd lépp noonu la baree njëriñ.
Lii Ñu koy bàyyi ni muy wow di dem nii. Noonu la amee njëriñ, am na njëriñ lool sax. Kon yooyu moo indi daal may gëstu par ci par ça di xool, xam nga ba nga xam ne da ngay ñëw defar benn affaire, nga testé ko. Boo ko testé nga xam ne affaire bi marché, après nga dem.
Est-ce que mën nga noo ñëwal ci garabu corossol? Ndax moom am na njëriñ?
Waa garabu corossol tamit, macha Allah, Am na njëriñ parce que corossol si boppam. Corossol si boppam ñamam dafa baax parce que anticancérogène la. Li nga xam ne mooy wàllu cancer. Mais ñun mara asaf ndeysaan dañoo foog ne yooyu boos yi rek nga war a lekk.
Waaw.
Xam nga.
Waaye bu koy romb ci marché bi.
Mi ngi noonu, nga jël ko sax naturellement bi noonu lekk ko. Dafa baax. Xob yi tamit am na ñu koy baxal pour wàllu, mais newuñu nag lii dafay faj li nga xam ne mooy cancer. Anti mën na la.
Mën na la protéger.
Mën na, voilà, mën na la protéger. Ci li nga xam ne moom
Wala bu fekkee ne bi mën na koo kii quoi.
Voilà, mi ngi noonu. Wala da ngay xool corossol bi, mën nañ ko jël di ko def ay jus ak yooyu noonu, mais nii lañ koy rombee te pourtant dafa am njëriñ.
Corossol nu ñu koy defee jus?
Jus bi.
Corossol neexul lool de.
Corossol.
Oui, ah.
Corossol dafa neex.
Ah.
Waxu avocat de.
Corossol laa wax.
Corossol dafa saf sàpp suukar.
Ah, macha Allah.
Xat dafa neex.
Non, xob yi laa wax kay.
Ah non.
Moom neex na.
Ah non, xob yi. Xob yi
Non, doom bi moom jus bi dama koy naan moom waaye.
Mais xob yi kenn du ko def kii, dañ koy infuser di ko naan.
Ah, xob yi infusé di ko naan ko di ko naan.
Dañ koy infuser di ko naan. Xam nga bëri na daal, da ngay xool mango yi, xobu mango yi, xobu goyave, yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne yu baax la.
Limon nag, xob yi moom.
Xobu limon tamit.
Wala doom yi moom moo gën.
Doom yeeg xob yaag lépp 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 dafa am njëriñ parce que limon vitamine C la. Tey ji comprimé vitamine C yi ñuy naan yi, man yenn saa yi su ma xoolee limon, damay balaa ma xool damay râper zeste bi. Zeste boobu su ma ko jëlee.
Xolli bi quoi.
Xollit bi. Ba du ànd ak lu weex li, ma ko gratter. Ma jël ko teg ko si benn kii, teg ko foofu si biir néeg si ker ba mu wow. Ma def ko poudre, def ko sama bouteille. Su ma soxlaa vitamine C, damay jël nuggal ndox sotti si naan, du ma jël comprimé.
Dinañ ko tamit, yow da ngaa bëgg lu yomb tamit.
Non, du question bëgg lu yomb, parce que yow tey jii xoolal vitamine C boobu ñu lay wax. Da nga koy fekk si orange, da nga koy fekk ci limon, da nga koy fekk si pamplemousse. Xam nga si agrumes yi, fruits yooyu noonu da nga ko ciy fekk. Léegi yow xollit
Te yi ngay def moo gën a naturel parce que jëmmi kii bi noonu moom nga naan directement par rapport ak ñoom ni ñu ko defaree ak yéen ci def ak ila.
Aywa, mi ngi noonu. Te yow lii nii dafay nekk loo xam ne lu naturel la. Parce que boo xoolee ferñeent yëpp ci xollit lay nekk. Ci xollit bi. Donc man xollitu orange duma ko sànni, xollitu limon duma ko sànni, xollitu pamplemousse duma ko sànni, gaaw ma ko sànni. Su ma ko râpee noonu teg ko ba mu wow, ma def ko sa poudre. Boo soxlaa vitamine C, parce que vitamine la. Boo soxlaa vitamine C, ma jël sama benn kuddu bu ndaw, ma nuggal sama ndox sotti ci. Après man naan, am nga vitamine C bu naturel, n'est-ce pas? Mi ngi noonu. Kon du question bëgg lu yomb wala lool, mais dafa nekk loo xam ne lu naturel la. Parce que ñoom même bu dee yi ñuy jox ni ñoom suñuy utiliser, dañuy utiliser yoo xam ne yu naturel la, yoo xam ne amul benn benn effet secondaire.
Ci jamonoy koor dañ jëm. Li ci lu mel ne tàndarma moom, ndax mën nga nu cee waxal tuuti?
Tàndarma.
Wala tàndarma moom daanaka daa saf sukar, neex nii rek moo tax ñu di ko lekk.
Macha Allah, tàndarma de booy ut fer dëgg, ci tàndarma nga koy fekk.
Lan mooy Fer?
Fer mooy maanaam loo xam ne Njëriñ bi, par exemple da ngay feebar yenn saa ñu ne da ngaa manqué deret, amoo deret bëri, da nga soxla fer, jox la ay comprimés yu marron yi wala yeneen nga koy naan.
Lan lay jëriñ ci nit? Waaw, bari na ñu koy jox Surtout jigéen ñi nag, waaw.
Aywa, léegi mi ngi noonu, tàndarma nii amul lu ko ëpp fer. Waaw, am nay fer, am nay calcium, magnésium ak yooyu. Lekk ko noonu wala def ko jus yëpp dafa baax. Tey jii boo demoon ba dog jot, nga jël sa tàndarma raxas ba mu set, boole ko ak sa meew, daal di koy mixé, nga am plein de vitamines.
Macha Allah.
Ba pare tàndarma yow boo ko liwee, nu mu tuddati sax, sooy xëdd nga yëy tàndarma, seetlu ko, dafay téye mar, dafay téye mar, dafa bëri ay fer. Ndax dangay xool jigéen bu ëmbee sax dañ naan la del bëri li ngay lekk li nga xam ne moom mooy tàndarma. Tey ji xoolal nebedaay bi.
Nebedaay mooy lan?
Nebedaay mooy saab-saab.
Saab saab mi. Saab saab kay mbuum rek la man, mbuum rek.
Arbre de vie mbuum Menn.
Waaw.
Xoolal léegi dangay xool Ñoom dañuy ñëw Déedéet, dañuy ñëw fii.
Saab saab moom mbuum rek la man. Cere. Ànd ak cere. Waaw.
Jël suñu nebedaay yóbbu ko Europe, def ko poudre, ñëwaat dañu ko jaay.
Nebedaay ba njëriñ la xanaa bu paasee def cere.
Nebedaay tey jii soo xoolal, soo doon ut vitamine doo ko romb.
Waaw. Am na Vitamine kon.
Vitamine C. Vitamine C xam nga da koy fekk ci ay orange ak limon yooyu.
Waaw.
Nebedaay tey bëri na vitamine. Déggoo dañ naan ko arbre de vie, mooy day presque lu met 100 maladies, nu ñu koy waxee ci wolof, 100, téeméer.
Téeméeri malade.
Téeméeri Ah.
jàngoro. Waaw.
Nebedaay mën na ko faj.
Ah, nebedaay mii ñuy def cere.
Waaw, xale sax, xale bu fekkee dafa kii, nuy waxee xale bu yooy.
Xiiboon.
Voilà, xiiboon.
Waaw.
Xale bu xiiboonee nii, utal sa poudre nebedaay bii nii.
Waaw. Ah.
Waaw, xoolal calcium, fer, magnésium, potassium, yooyu yëpp li ngay soxla ci meew.
Waaw.
Mi ngi ci nebedaay. Li ngay soxla ci fer mi ngi ci nebedaay. Phosphore mi ngi ci nebedaay.
Waaw.
Zinc mi ngi ci nebedaay. Lépp loo xam ne nutriments yooyu yaa ngi koy ut ci yeneen aliments yi, soo ñëwee danga koy fekk ci li nga xam ne mooy nebedaay. Mën nga ko def jus, que mën nga ko def poudre tamit, wala mën nga ko togg tamit.
Nebedaay nan koy defee jus moom?
Nebedaay dañ ko def jus, comme jus di tax lay mel.
Nan nga koy def si tax kay nebedaay kay mu tamit.
Ah kay, soo jëlee sa yet quelques xob nebedaay.
Waaw.
Raxas ba mu set, fekkee am nga mixeur. Danga koy boole moom ak limon, ndax xoolal booy defar jus. Bépp jus boo xam ne amul acidité, maanaam amul forox-forox, danga ciy dolli limon. Limon acidité boobu moom nga ciy def pour wàllu conservation bi ak yooyu. Ba pare soo paree tam da nga ko war a pasteuriser. Pasteuriser maanaam mooy xam nga yow da ngay àjji xob bi wala nga defar sa jus, ba pare nga def noonu sa butéel rek teg. Léegi xob bi ni mu nekkee noonu mën na am ay microbe yi ci nekk ak genre yooyu noonu. Léegi yow soo paree pasteuriser boobu nga koy pasteuriser day tax lépp lu ci nekk.
Pasteuriser mooy lan?
Dinaa si ñëw.
Waaw.
Bu ñu defaree jus ba pare naa ñëw si pasteurisation bi.
Macha Allah.
Léegi nebedaay bi ngay jël quelques xob. Bu fekkee bu tooy bi nga am. Nga daal di koy mixé. Soo ko mixé def ci ndox, mixé ko, segg, nga def ci limon.
Dañ ciy boole buy wala doo ci boole buy?
Non, man ne yenn saa yi nebedaay bi man dama koy bëgg noonu naturellement.
Ah aywa.
Sans buy. Te gis nga jus yi ñuy naan, suukaree ko lem mooy li gën. Bu fekkee da nga bëgg lu naturel dëgg.
Lem menn mi.
Lem menn mi, ndax ay vertu yu ci nekk dafa bëri. Waaw, gis nga, nga suukaree ko lem moo gën, plein de vitamines. Su la neexee sax nebedaay bi da ngay jël nebedaay, concombre ak limon, moom ngay mixé ak xollit bi tam.
Concombre kay moom ceeb rek la mën a def.
Ceeb déedéet, dañ koy def jus.
Ah.
Waaw.
Concombre muy def ceeb.
Waaw, gis nga boo defee jus nebedaay bi noonu, après ni nga koy pasteuriser mooy.
Waaw.
Soo mixé sa jus noonu ba pare. Bu fekkee poudre bi nga am tamit, xam nga xam dañ koy weer ba mu wow. Te soo koy weer bul ko weer ci naaj. Soo ko wittee ba mu set, raxas ko ba mu set, teg ko foo xam ne amul naaj. Day gaaw wow, nga ràcc ko fu yaatu.
Naaj Naaj bi gën a gaaw a wow.
Non, naaj bi dina ko gën a gaaw a wowal, mais bëri na ay ferñeent yu ci nekk, day évaporer, day dem. Gis nga, léegi nga weer ko ci ker. Après def ko sa poudre, def ko sa benn butéel. Boo bëggee defar jus, nga jël sa benn kuddu bu mag, tàngal sa ndox, sotti ci. Nga segg, boo seggee nga def ci sa limon. Suukaree sa lem wala suukar. Mi ngi noonu. Léegi ni nga koy pasteuriser mooy, soo defaree jus ba pare, balaa nga ciy def suukar, da nga koy jël def ko ci man mi, teg ko ci taal, bàyyi ko muy mu bax ay 5 minutes.
Moom jus bi?
Waaw, jus bi. Gis nga, léegi lépp lu ci nekkoon, bu dee par exemple ñoom microbe yeeg genre yu mel noonu, léegi noonu nga koy pasteuriser. Gis nga.
Ah, loolu mooy pasteuriser.
Voilà.
D'accord.
Mu sedd, nga daal di suukar, def sa bouteille, jeex na. Nga am wér gu Yaram du yàqu, nga am sa lii.
Te du yàqu boobaa.
Xam nga bu fekkee jus bi, jus moom conservation bu nekkul ci frigo du yàgg. Waaw, léegi bu fekkee na nga ko bëgg a conserver lu yàgg, mooy comme li ma la sànq, nga koy def sirop. Sirop nag moom mën nga ko conserver lu yàgg fekk amoo li nga xam ne moom mooy frigo. Léegi bu dee jus bi, xam nga da ngay def li ngay soxla, wala nga dugal ko au frigo. Mais léegi nag bu dee sirop bi, sirop bi moom conservation, parce que suukar si mooy ñëw conserver ko ak limon bi nga ciy def. Léegi koo xam ne tamit même sirop bi sax bëggoo suukar, mën nga ko remplacer ak lem. Mën nga defal sa sirop yoo xam ne au lieu nga def suukar, lem nga ciy def. Donc quantité bi nga war a def ci suukar, da nga koy wàññi ñetti yoon, parce que lem moo gën a sucré. Gis nga, mi ngi noonu. Jus itam bu ñu koy defar comme weer koor bi ñu jëm nii, ñu wàññi daal suukar bu bëri bi, wàññi yenn essence yeeg yenn genre kii yooyu, may bañ a def publicité yi ñuy def si jus yi ak yooyu. Nga defar sa jus bu naturel. Suñu légumes yaa ngi fii, boo wooree ba ngoon, jus de légumes yaa ngi fii. Mën nga jël carotte ak orange mixé ko mu nekk jus. Wala nga jël concombre ak orange.
Carotte ak lan mixé ko?
Carotte ak orange.
Ak orange.
Waaw, mën na nekk jus.
Def ko ci mixage bi, kii ko.
Mixé ko. Léegi tey jii koo xam ne par exemple nga gis koo xam ne bëgg na defar yenn jus yi, amul mixeur. Lu mel ni jus carotte, amul mixeur. Raxasal ba mu set, dagg. Nga xaw ko baxal ko. Soo ko baxalee dina ñor. Léegi moom ndox mi jël ko rek. Xam nga boo ko defee ci kii yooyu ñuy piiree noonu, wala sa gënn goo xamante ne dëbboo ci nokkos ak loolu, nga daal di koy dëbb. Parce que man bëgguma jigéen ñi naan waaw, c'est que awma lii moo tax mënuma def nii ak lii. Dégg nga, tey di nebedaay bii, ku bëgg a defar jus am te amoo mixeur, amal sa gënn gu bu baax, raxas say xob ba mu set, def sa gënn, dëbb ba mu mokk, def sa ndox, daal di segg. Kon doo ne awma mixeur, parce que ñëpp tamit mën nañoo am mixeur.
Dëgg la.
Wala am na ñoo xam ne fi ñu nekk peut-être amuñu courant.
Waaw, dëgg la, effectivement ñu bari amuñu ko sax.
Voilà, mi ngi noonu.
Waaw, macha Allah, soxna si, jotaay bi de daa neex lool, moo tax bëgg ñëw kii, ndax fi nga dugg nii moom day sunu bëgg-bëgg, macha Allah, ndax comme ni nga xam ne yëngu ci wàllu mbir mel noonu. Tey mais dama am lu ma doon laaj, comme ci koor lañ nekk ba léegi.
Waaw.
Maanaam nit ko woor ba ngoon, jus buy, jus bisaab bu weex ak bu xonq, wala si daqaar.
Sama mbokk séeréer yi la.
Wala si daqaar, wala jus jinjeer. Jus yi yan moo gën ci ku woor ba pare?
Par exemple man tey jii su ma doon conseiller ku woor ba ngoon, Nga naan loo xam ne am na vitamine. Xam nga tey jii daqaar bii, vitamine C plein la.
Macha Allah.
Waaw, buy bii tamit calcium bëri na ci. Bisaab bu weex bii tamit vitamine C la. Bisaab bu xonk bii tamit, xam nga. Mais bisaab bu xonk am na ñoo xam ne saa bu ñu ko naanee bu fooree trop. Waaw, wala seen tension wala genre mel noonu. Kon loo gis lu nekk rek, xam nga, danga ciy yemamaay daal. Jus buy baax na, mais mu bañ a nekk buy boo xam ne dafay diis a diis a diis a diis gann.
Ah, xam nga nag bu diisul du neex nag.
Non, buy mën na neex te du diis trop, mu nekk boo xam ne bu léger la. Xam nga, boo lekkee ba boo wooree ba ngoon, sa biir bi dafay tëju. Léegi tëju boobu muy tëju, yenn saa yi boo jëlee affaire yi chargé ko, day metti. Parce que man dama naan jus bu gën mooy ndox.
Ndox ma.
Ndox meen.
Ah, ndox daa neex, ndox mu kese rek yow itam.
Xam nga yow léegi jus booy mënti naan tey jii, jus d'orange baax na, même suñu orange naturel yii nii dafa baax. Jus
Léegi jus orange bi boo ko doon def tey, nan nga koy def? Maanaam da ngay xolli orange bi def ko noonu, wala da ngay boole doom bi noonu Da ngay ah.
rek? Bu dee da nga koy def jus.
Ah.
Bu dee da nga koy def jus. Xam nga soo amul mixeur da nga koy nal. Da nga koy nal noonu rek, mais am na yoo xam ne.
Mais boo mën mixeur mën ngaa jël doom bi noonu sans xolli ko def ci, wala déedéet, wala da ko war a xolli?
Déedéet, mixeur booy lii xakay mën nga ci lii, mais toujours xam nga lu weex li nekk ci orange wala limon wala pamplemousse, lu weex loolu. Même booy defar jus da nga koy dindi ba mu set, même bu dee mixeur, parce que.
Yooyu may ma foofu, yooyu même bu fekkee ne defoo jus moom mën nga koo lekkaale, wala yooyu baaxut a lekkaale?
Déedéet, yu weex yooyu moom lekk ko moom baaxul, parce que yenn saa yi mën na la jox ay mettitu biir.
Ah, aywa.
Yu weex yooyu noonu, gis nga. Ba pare sooy def jus boo ko mixé waale dafay weex. Léegi kon yow bu fekkee danga si bëgg a defaale xolit bi, raxasal sa orange ba mu set, fomp ba mu wow, nga râpé ko. Gis nga soo râpé, xam nga zeste bi rek mooy génn. Xollit bi noonu ci kaw. Léegi lu weex li nga xolli ko ba mu set. Léegi après nga boole orange bi ak zeste bi, nga daal di koy mixé. Parce que man jus d'orange dama si def zeste bi. Parce que vitamine yi moom day nekk ci xollit bi.
Léegi mais xollit bi moom da ko ci defaat.
Waaw, mais
der wi ci kaw daal, der wi weex bi ngay sànni.
Der wu weex.
Mais jëmmi xob bi moom ma nga ko cee defaat.
Aywa, mi ngi noonu, waaw. Moom laay defaale ci li nga xam ne moom mooy jus bi. Mais li nga fi lim yépp, buy beeg, daqaar beeg, bisaab bu weex, mais na nekk loo xam ne lu naturel. Du am yenn essence yi ak genre yooyu, mën nga def sa sucre vanille, sa fleur d'orange, jeex na. Mu naturel, nga naan ko am wér.
Macha Allah. Ah, xam naa jotaay bi de moom am na solo de, xam naa de.
Mi ngi noonu. Xam nga tamit ñu éviter lekk yu diis yi de trop tamit. Comme nga woor ba ngoon jot lekk yu niin yu ëpp yi. Ak guddee lekk bi de trop. Xam nga Sénégal dañu am benn aada. Dañuy dem naafila ba ñëw soog a reer. Man loolu damay feebar wallaahi.
Jëmale ko xaaju guddi.
Jëmale ko xaaju Soo reeree Du rees, nga dem tëddi.
la ñuy reer une heure. Bu fajaree nga bëgg xaddaat.
Yenn saa yi nga lekk yàpp bu diis. Xam nga ñu éviter tam viande rouge, maanaam yàpp nag wala yàpp xar. Ku koy lekk da nga ko war a teel a lekk. Avant 4 heures de temps la war a def pour rees. Bu dee yàpp ginaar, yàpp pitax ak yooyu, yooyu amul problème, day gaaw a rees. Xam nga, mais nga woor ba dog bàyyi ba 23 heures, lekk sa ceeb bu niin, bu saf xorom, bëri ay bouillon, ah, nga teg ci sa lu sedd guy ba pare dem tëdd, yenn saa yi nga am AVC. Lekk yi nañ koy espacé. Booy dog mën nga yéey sa tàndarma rek, naan sa ndox, julli, wala naan lu tàng, soo paree rek julli, nga reer. Bu ko defee yow sa organisme dina mën a am temps pour reposer wu. Balaa ngay tëdd nga ut sa lu oyof lekk ko, xam nga, ndax weeru koor weeru jaamu Yàlla la, comprendre nga? Bu ko defee yow soo lekkee ba suur ba sa di biir diis gann, soo tëddee nelaw rek ngay gis.
Waaw, mais bu dee ñuy sant kanam tamit, bu ñu dogoo dañuy lekk mbuur, te mbuur ma léeg-léeg ay bagages yi sa saa ci def day xaw a diis.
Waaw, day Mu ngi noonu.
Boo paree nag doo mën a daal di reer. Est-ce que loolu tamit doo Warul guddee reer gi?
Loolu tamit loolu laay wax. Day waral guddee reer bi, te loolu nag du luy baaxul, parce que baaxul sa organisme.
Macha Allah.
Baaxul sa wér-gu-yaram, parce que yow dangaa xiif, ñëw ba dog jot nga teg mburu, lu ne lu ne lu ne nga lekk ko. Ba pare reer bi ñëw nga lekk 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 ba mu diis gën sa biir bi. Yenn saa yi ñaata si nit la seen tension di jóg si guddi gi, wala ñaata ñooy def ay accident vasculaire cérébral, parce que xam nga niin nañ ko ëpp. Jigéen ñi nañ wàññi xorom si.
Xorom.
Baaxul ci rein, parce que nit ki rein moom boo ñàkkee benn rein mën nga fonctionner ak
Mais yenn ñam yi bu saful xorom du neex.
Mais non, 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 pas du saf xorom, mais mu bañ a wex. Comme def ci xorom ba mu saf de trop guddi surtout. Dañ naan boo bëggee say rein di fonctionner, wàññi xorom bu bëri. Waaw, wàññi xorom bu bëri moom guddi surtout. Wàññi tamit niin niin bëri. Yàpp boo ko jëndee mu duuf, du duufaay gi ci am njëriñ de.
Ah, yàpp Daa neex yàpp moom graisse.
Graisse bi su bëree. Non, mais graisse bi su bëree.
Yàpp est-ce que baax na moom graisse baax na?
Xakay wàññil graisse bu baax, parce que sa graisse boobu dafay dem mooy waral di indi ay problème de foie yeeg, xam nga, dafay graisse bi dafay tag ci xol beeg yooyu noonu, te baaxu ci. Moins de gras daal, moins de graisse.
Parce que weeru koor bu ñëwee, normalement dafa ñëw pour assainir li nga xam ne moom mooy yaramu doomu aadama. Ndax ñi nga xam ne duñu ay jullit sax, ñoom wax nañ ci loolu ne weeru koor dafa nekk loo xam ne booy woor dafay assainir sa yaram. Parce que li nga accumulé ci année bi yëpp, di lekk, di naan, ah, affaire toxine yëpp, léegi gis nga soo wooree, sa organisme dafay raxas, da koy raxas. Ndax loolu yonent salaa salaam sax nee na, comme par exemple li nga xam ne mooy asaka ak loolu, koor mooy li nga xam ne mooy asaka mooy génn ci yaram. Parce que toxines yi ci nekk, pollution bi yooyu yëpp, weer koor bu ñëwee loolu dafa war a dégager, waaye yow nga chargé waat Aywa, nga chargé waat ko, bloqué ko ay graisse, xorom su bëri, diwlin bu bëri ak bouillon yu bëri.
ko. Du rees nga tekkaat ci leneen. Surtout.
Loolu moom.
Ak diwlin bu bëri surtout. Nga lekk beurre wala nga lekk mayonnaise, ñëw reeraat.
Togg mën na neex te du bëri diwlin, togg mën na neex te du bëri bouillon, te du am bouillon sax. Naturellement mën nga ko def parce que avec ñoom persil, oignon vert, poivre, laurier, muscade ak.
Ah, yow itam nag bu ko dee ci dana neex yow itam nag. Yow tam daa war a saf nag ceebu koor.
Ceebu koor.
Daa war a saf de.
Saf te du am bouillon.
Loolu mën naa nekk.
Waaw.
Ah, li nga wax ni moom lu muy nekkee.
Tey jii même jigéen ñi war nañ mën def seen bouillon seen kër.
Ñu defal ko seen bopp.
Waaw, ñu defal ko seen bopp.
Ah, loolu muy nekk moom.
Mën na nekk tey jii yi nga xam ne légumes yeeg yooyu. Li nga xam ne mooy oignon vert, poivron, poivron bu la ci neex, laurier, xollitu soble bii nii sax lu am njëriñ la ci bouillon, xollitu soble, ah, xollitu pomme de terre, xollitu carotte bii nii, xollitu concombre bi, yooyu noonu yëpp ak carotte bi ak pooro, laaj, jar, xorom polle, muscade, xam yooyu naturel la, laurier, yooyu yëpp mën nga def bouillon. Léegi boo jëlee sa épices yooyu noonu yëpp ak xorom ak sa kaani, moom ngay jël daal di koy raxas ba mu set, dagg ko. Boo ko daggee da nga koy jël def tuuti dëwlin ci cin bi, nga sotti yooyu yëpp, xollitu pomme de terre beeg carotte beeg légume bu la neex, maanaam ñoom pooro ak yooyu, dangay mel ni ku koy xaw a togg. Gis nga bu légume bi demee ba mel ni luy xaw a las, nga génnee ko. Soo amee gën nga dëbb, boo amul mixeur, parce que ñaari côté bi laay wax. Soo ko mixé noonu wala nga dëbb ko ba mu mokk noonu, après bu fekkee am nga four, da nga koy jël ràcc ko ci benn papier de cuisson, nga dugal ci ko, day wow. Su woowee nga daal di koy génne, nga jël nag sa tuuti jar, sa xorom polle, sa jinjeer ak laurier bi, kaani bi ak xorom si, boole yëpp daal di dëbb. Soo ko dëbbee ba mokk, nga def ko sa bouteille bu baax teg, booy togg jël nga assaisonné ko. Bu fekkee amoo fuur tamit, soo ko dëbbee noonu ba pare, ne da nga koy def si cin, nga toog nag doo ko sori di yëngal, maanaam ku di bant noonu nga koy yëngal di ko yëngal, day dem ba day ndox mi day dem ba fer ba wow. Soo ko tegee ci fenn rek, mën na def 24 heures rek, nga jël benn genre moustiquaire muur ko, teg ko fa, day wow. Su woowee nga def sa gën. Soo dëbbee ba mu mokk, nga def ci, nga dëbbaale kaani, poobar ak yooyu nga ci bëgg a def yépp ak sa xorom, jël sa bocal def mii noonu. Loolu mooy bouillon. Waaw.
Ah, loolu mu xanaa daa neex di.
Macha Allah, parce que yi ko composé.
Yi nga wax yi daa am solo
xorom polle, laurier, jar, laurier, muscade. Bu fekkee yàpp ngay def moom, di si def muscade bi. Mais ba pare sa togg goût bu neex, gis nga même ak navet bi, goût bu neex a neex a neex. Léegi soo bëggee mélanger, mën nga jël sax su loo xam ne mooy curcuma bi nii ak curry bi, nga daal di koy boole.
Waaw, moom jotaay bi damaa cee ñëwut a dugg, waaye bëggoon naa nga dugg ca tuuti.
Xam nga.
Waaw.
Li nga xam ne mooy curcuma. Curcuma amul épice bu ko gën a baax. Tey jii jigéen ñi nga xam ne dañuy am problème yenn saa yi ay infection vaginale.
Waaw, damaa bëggoon nga duggal ma ci kii, pas côté lekk gi rek. Waaye nga ñëwaat tamit côté Médicament bi.
ak yooyu. Li nga xam ne moom mooy wàllu xol.
Infection baax na ci.
Torop. Jëlal li nga xam ne mooy curcuma, chaque suba nga boole ko ak kuddu meew di ko naan. Am na sama benn.
Kuddu curcuma bu ndaw.
Waaw, ak meew. Moom dafa demoon ñu ne ko foie bi moo gras. Xam nga foie bu gras boo ko amee, hépatite lay hépatite, après ngay cirrhose, cirrhose après, subhanallah. Gis nga. Mais moom man ba ma laajee, ma ne ko jëlal curcuma bi ak meew chaque jour. Saa yu xëyee curcuma lay jël, yenn saa yi mu jël ndox mu tàng def ci kuddu mu ndaw curcuma, def ci limon, daal di koy naan. Dafa baax. Li nga xam ne dañuy am wàllu infection wala am xetu kanam yooyu tamit, nañu faral di naan tamit li nga xam ne moom mooy curcuma. Gis nga ci wàllu esthétique tamit. Curcuma mën na tent ay karaw. Waaw, sa karaw bu weexee nii, boo jëlee curcuma bi nga tent ko, dafay rafet, couleur bu rafet lay am. Wala nga xam ne ay masque pour visage, seen kanam yi am ay bouton, ay picc ak yooyu. De temps en temps, une fois par semaine, da ngay def masque boo xam ne curcuma la. Soo defee gommage ba pare, gommage bu naturel, nga jël benn kuddu curcuma, parce que pour jaune jaune bi wàññeeku noonu, nga jël soit benn kuddu sunguf meew wala poudre ceeb, nga dëbb sa ceeb nii, jël poudre bi Pour wàññi weex-weex bi. Wala benn kuddu farine. Nga mélanger ko ak moom. Def si benn kuddu bu ndaw lem. Boo defee gommage ba pare, nga def ko masque. Benn, sa kanam dafay nay, dafay rafet, dafay rajeunir, ba pare daf lay faj. Surtout boo ko jëlee nag ba def ko nii ci suufu bët yi nii. Da ngay xool bu doon sa bët yi doon metti, boo paree ba sëlmu, nga gis sa bët yi day weex tàll. Parce que épice bu baax a baax a baax la. Xam naa loolu dañ koy jëlal benn jotaay.
Danañ ko jëlee benn jotaay.
Incha Allah.
Waaw, dana ko jëlee benn jotaay.
Parce que lu am solo la, curcuma.
Waaw, mais dama am lu mu bëggoon a delluwaat ginnaaw tuuti.
Da ngay dellu gannaaw bari.
Xam nga damay dégg, xam nga nag yéen ñi nga xam ne ngeen yëngu ci wàll kii, da ngeen xaw a compliqué, ngeen ne junjeer, maanaam bu safee nii gënul daal, maanaam nekkul ne saf gi rek mooy njariñ li. Waaw, loolu est-ce que noonu tamit noonu la demee? Est-ce que junjeer tamit nekkul ne bu lu mu gën a saf, maanaam lu mu gën a fort, comme ni nga mel ni nga doon wax ci buy bi, est-ce que nekkul ne tamit loolu moo gën?
Non, ça dépend, xam nga ku ci nekk ak sa préférence. Man moom jinjeer, je préfère que du wex trop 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 trop, mais du ñàkk saf trop, day nekk ci diggante.
Ci diggante, waaw, damay dégg ñu ne yéen sax ngay di wax ne loolu yooyu sax moo gën.
Voilà, parce que xam nga jinjeer soo ko defaree, boo ci defee limon bi rek day wàññi li nga xam ne moom mooy wex.
Wexaay bi.
Wala nga jël sa jus ananas def ko ci, parce que am na ñoo xam ne peut-être dañ naan su ma naanee jinjeer sama estomac, or que jinjeer day faj estomac.
Surtout.
Parce que man jàngat boobu def naa ko, xam naa ko, parce que problème estomac bi ma sonnaloon. Donc ma jël jinjeer bi nii, def ko ay pastille, pastille jinjeer. Ma ko defee, saa yu ma lekkee ba pare rek, damay jël benn jinjeer yéey, naan ndox. Damay gis ni macha Allah.
Macha Allah.
Parce que ba pare jinjeer dafay tax sa sang bi dafay circuler.
Waaw, day tax ngay mën a géex léeg-léeg bu
sa cœur ak yooyu, parce que xam nga gis nga xol, deret bi ciy dem noonu day soxla li nga xam ne mooy tuuti saf-saf. Lu mel ni kaani. Ngay xool nit yenn saa yi boo demee hôpital nga am problème cardiaque wala dañ naan la del boole kaani sa alimentation, parce que dafay tax sa deret bi dina mën a circuler. Mais man jinjeer de préférence mu bañ a wex de trop, mais na nekk ci diggante bi daal. Mu nekk ci diggante bi, voilà.
Xam naa ñuy jéglu, jotaay moom gudd na lool, macha Allah. Émission bi tamit émission bu guddee nii mosuñu ko am.
Ah,
waaye émission bu am si mu ko am. Incha Allah tamit maa ngi lay ñaan ñu ñëwaat ci, ndax fi nga jeexale nii, muy wàllu kii, wàllu meññente yi, maanaam wàllu bio yi, Gàncax yi.
gàncax yi, waaw.
Dafa nekk loo xamante ni nit ñi dañoo daw jëm ci léegi. Dëgg la nag, ñu bari umpale nañ ko ba léegi, nañ dañ daw jëm ko. Te wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam ne bu ñu fexoon ba orienté ci nit ñi, vraiment ñi koy def, Borom bi subhaanahu wa taala mën nañ ci fi yiw. Ndax ñun li ñuy jënd ci ay ordonnance bari na, dañuy dem hôpital bari na. Te léeg-léeg comme yaa ngi doon junj léegi lu wàllu nebedaay bi, mooy saab-saab bi, nga xam ne ñu bari ci ñun suñu dëkk, suñu dëkk yi dañ koy am seen kër, waaye daanaka da nga fay dem di fa romb. Tey li nga wax ne da koy faj, wax dëgg Yàlla daanaka ñun feebar yooyu dong la ñuy jàmbat. Kon gis naa ne su ak koor gi tamit da nga junj lu am solo, mooy ñi xam dañoo sant kan ak Sàll seen wàllu lekk ak yooyu tamit bëggoon nañ daal ci amaat ci yenn jotaay yoo xamante ne ñu ngi koy sàkku ci yow incha Allah. Ndax ñuy jéegul ndax temps bi ñu jël ci yow bari na.
Incha Allah.
Di wax sa kàddu yu mujj rek ñu yëkkati jotaay bi incha Allah.
Waaw, kàddu yu mujj yi rek mooy sant ak gërëm. Di la sant, di la ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala ci liggéey bi ngay def, di fexe ba say mbokk jullit ñu xam ci li ñuy yëngu. Lu ama am solo la, ndax jullit kat dafa war a nekk koo xam ne day jëriñ lool ay mbokk jullitam te du leen lor. Parce que permettre na ma tamit tey, xëy na ñu bëri xamuñu ma, peut-être dinañ dégg sama yenn émission yi ci yenn groupe yi, xamuñu dëgg-dëgg kan mooy soxna Mariam. Kon tey à travers sa émission yi, peut-être ku ma xamuloon dina ma xam. Am na yu bëri yoo xam ne tamit nit ñi umpale nañ ko. Du question ne que bëgguñu ko, mais ñàkk koo xam ak ñàkk nit ñi tamit ñu orienté leen, wax leen baax gi ci nekk. Parce que tey buñ demee ba li nga xam ne mooy ay nebedaay ak ay buy, ah, tubaab bi di ko jël sax di ko def ay poudre ba pare ñëwaat fii ci grande surface yi di ñu ko jaay. Kon nit ñi dañoo xamul njëriñ bi ci nekk. Kon man damay waxaat sama mbokku jigéen ñi, surtout ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci waañ yi ci weeru koor gi, nañ xool bu baax li nga xam ne moom la ñuy togg, parce que biir magasin la, lépp loo xam ne da cee dugg rek dootul mën a génn. Parce que léegi jàngoro yi bëri na, macha Allah, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala saafara jàngoro yi. Mi ngi noonu, nañuy dem daal ci li nga xam ne moom mooy naturel, parce que naturel vraiment dara dalu ko. Gàncax yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala xéewalal nañu ko, nañ ciy dem bu baax a baax, di naan ay jus naturel, di togg togg yoo xam ne tamit surtout sans bouillon la. Di la jaajëfal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala tam defal la xéewal yu bëree bëri bëri, ba nga xam ne di nga am sa télévision bopp. Parce que déjà mbokku jullit yi, dama ne lépp lu baax jullit moo ko moom.
Waruñoo yox yox yi, waruñoo dellu gannaaw. Surtout sama mbokk jigéenu jullit li ngeen nekk di ci liggéey, fësal leen ko. Bu ko defee tey ji dama ne tamit lépp loo xam ne man dama ko war a dem jëndi, ma gis sama mbokk jullit boo xam ne moom mi ngi ciy yëngu, kon war nañ dem daal jàppale ko ba nga xam ne loolu mu nekk dina mën a suqali li nga xam ne moom lay def. Te bu suqalikoo tamit, foog naa ne jullit tamit ñoom ñoo si Sew.
jariñu.
Beneen bi tam di ñaaxaat ñi nga xam ne mooy parents yi ci seen doom yi yóbbu tamit daara, nañuy gëstu tamit seen daara yi bu baax a baax, di dem tam di xool xale yi seen nekkin, di bañ dafa fàtte xale yi tamit. Xam nga mu tax ba xale bi mujj day bañ alxuraan, te xale bi dafa war a bëgg tam li nga xam ne moom mooy alxuraan. Xam nga nekkin daara yi tamit xaw na métti, ndax xale bu gisul yaay, gisul papa rek dafa tumuraanke. Di dénk tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara yi tamit, ñu dénk leen ay doomi jàmbur tamit, nañu ragal Yàlla dëgg dëgg, ragal ci li nga xam ne dañ leen ko sàmmloo ci kanam Borom bi subhaanahu wa taala. Di am kontaante si jotaay bi. Dëgg la gudd na, xam naa soo paree danga may fay sama journée, waaye di sant Yàlla rek ci jotaay bi, alhamdulillah. Lépp lu si jub nag ñu santee ko Borom bi subhaanahu wa taala. Lu ci dëng nag wala ma waxee ko yenn saa yi olof yu dëng yi, ñu xam ne ci buuru séeréer yi la moo tax.
Macha Allah.
Waaw, di sant di gërëm sama borom kër bu baax a baax, nga xam ne moom moo ma yombalal. Xam nga jigéen moom, borom kër bu la jàppalee rek dangay mën a dem daal. Lii noonu sëriñ say nag ma lay xaar nag nga indil ma nag financement yi, incha Allah.
Incha Allah.
War ma fu may jaar.
Macha Allah, Yàlla Yàlla yombal.
Incha Allah.
Baax na, asalaamaaleykum.
Jazakallah xayr.
Waa kay, barakallahu fiik.
Wa fiika barakallah.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi. Alhamdulilah, xam naa di leen joxaat balaa yàgg yeneen jataay yu mel nii ci ak Sayda Mariam Badji, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.